Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki murid yi, mbokki Baay Faal yi, rawatina yéen ñi suivre Nihma Ndigal TV di ko topp saa su nekk. Tey jii ñoo ngi fii ci ndaw Serigne Cheikh Ndigal Fall yi, ànd ko ak Serigne Dame Fall Nihma Ndigal. Ngeen ànd Nihma Ndigal TV tey jii sodi le 6 mai 2021, tombeeg 24 ci weeru koor gi. Ñoo ngi fii ci Paaleen, ginnaaw bu ñu jëlee ndog yi indi ko fii ci Daaru Xuddoos, kër Serigne Moussa Ndiagne. Ñooy noonu toog ak Serigne Dame Fall Nihma Ndigal Ibnu Serigne Cheikh Ndigal Fall. Naam yaa asukañ ñi moom ngeen jàkkaarloo noonu. Saa su nekk ni ñu koy amalee rek, ànd ak mbokk taalibe yi ñëw taxaw liggéey bi. Gis ngeen ko noonu mu den nag taalibe yi, gis ngeen ko noonu, ñooñu ay taalibe yi Serigne Dame Fall Nihma Ndigal lañu. Ñoo ngi fii ci ndogu Serigne Cheikh Ndigal Fall, 24 ci weeru koor gi, tombeeg sodi le 6 mai 2021. Ñoo ngi fii tey nag ci Paale, fii ci Daaru Xuddoos, kër Serigne Moussa Ndiagne. Ginnaaw bi ñu andee ndog yi ba toog noonu, gis ngeen noonu Serigne bàyyi noonu di yaatal xewal gi. Yéen ànd Nihma Ndigal TV, seen bi xamante ne liggéey moom Cheikh Fall moo ko tax a jóg.
Borom ndigal yàgg fee Fall. Fall yàgg baax. La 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 Borom ndigal yàgg fee Fall. Fall yàgg baax. La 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 Borom ndigal yàgg fee Fall. Fall yàgg baax. La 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 Borom ndigal yàgg fee Fall. La la Seex Fall Baay Góor Fall. Fall yàgg baax. La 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 Seex Fall Baay Góor Fall. Fall yàgg baax. La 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 Seex Fall Baay Góor Fall. Fall yàgg baax. La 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 Seex Fall Baay Góor Fall. Fall yàgg baax. La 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 Seex Fall Baay Góor Fall.
Waaw, ba tey yéen a ngi ànd ak Nihma Ndigal TV. Ginnaaw bi sëriñ bi ànd ak mbokku taalibe yi demoon fële ci Daara Xuddoos yóbbu ndog yi ba dellu soit fii ci Paleen, kër sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Ñoo ngi fii tey ci Paleen, ginnaaw bi ñu yóbbu ndog yi ba dellu si waat. Gis ngeen sëriñ bàyyi noonu toog, sëriñ Dame Fall Nihma Ndigal. Saa su nekk rek jotaay bi fii la koy yeggalee, moom sëriñ Dame Fall Nihma Ndigal boo ànd ak mbokku taalibe yi dem fële Daara Xuddoos, kër Sëriñ Moussa Ndiagne, yóbbu ndog yi ba ñëwaat fii ci kër sëriñ Cheikh Ndigal Fall, ba sëriñ ñaanal leen. Day génn ci biit nag di saafante ak mbokku taalibe yi. Gis ngeen ko noonu, mbokk taalibe yi ñëw di def seen ziar, di jox seen addi. Gis ngeen ko noonu, sëriñ baa ngi noonu toog, sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko weer. Ngeen ànd Nihma Ndigal TV. Waaw, sëriñ baa ngi noonu nag di jéggi tali bi, bëgg a dem fële Touba Soura, foofu lay dalloo ji ba suba ak jàmm incha Allah. Gis ngeen mu ànd ak mbokk taalibe yi. Kon sëriñ Dame Fall Nihma Ndigal moom ngi àndal noonu tey jii sodi le 6 mai 2021, tombeek 24 ci weeru koor gi.
Ginnaaw bi sëriñ bi ñëwee yóbbu ndog yi fal kër Serigne Moussa Ndiagne ba dellusiwaat ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, Serigne Baye noonu na di yeewee ko ànd ak mbokk taalibe yi. Yéen a ngi ànd ak Nihma Ndigal TV.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.